Salaamaaleykum, salaamaaleykum ami internet Thiès Info, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan fii ci Thiès Info. Ñu ngi leen di nuyu, waaye itam di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di am mbégte, contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen ci site bu mag bi di Thiès Info. Mbokk yi, comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk rek, bu ñu amee loo xamante ni dañoo xaw a lënt ci li nga xam ne moo di ci mbir mi ñu ne, ci diine ju ñu ne di diine l'islam, duñ def leen rek lu dul daal di waaxu ci ki nga xamante ni nee naa leen professeur la ci, maîtriser na ko, waaye itam xam na ko, kenn dootu ko présenté ci fii ñu nekk di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Waxuma la sax Thiès waaye Sénégal, waxuma la sax Sénégal waaye àdduna wërngal këpp, ñu ci baree baree bare ràññee nañ ko, ndax fu ne dem na fa ci ay réew yu wuuteeg Sénégal ngir xam-xam ak yu ni mel. Dem na sax bañ koy woowee le savant. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, waaye itam di ko jox wàcc. Waaye mbokk yi, kon duñ def lenn lu dul daal di koy bàyyi mu nuyoo ak ami internet Thiès Info, professeur Ibrahima Faye.
Xanaa di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, di nuyu mboolem kuy déglu wala kuy seetaan Thiès Info, tey jiital ci nuyoo bi ki jiite groupe bi di say Latir, di sunu wóllëre, ak yow Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Assane ak njaboot yi nga fi fekk, yaa Aïcha toog ak waa daara ji, Serigne Mamor ak Serigne Abo, ci Soxna Amina. Di ñaan sunu borom sama kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm, sunu borom mi nga xamante ne mooy borom jàmm mu defal ñu ko. Bismillah.
Macha Allah, alhamdulilah. Kon nag yal na Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ñun ñëpp. Tey nag li nga xamante ni moom la ñu bëggoon a leerlu mooy jullit boo xamante ni jullit bu góor la wala jullit bu jigéen, ñoom ñaar kenn ci ñoom bëgg a sëy ak nga xamante ni du jullit. Loolu daal lañ bëggoon a leerlu, ñu tàmbalee ko ba ci kanam.
Waaw, foofu de xam naa ni Cheikh Moustapha, jullit dafa am lu mu moom, am lu mu moomul, ndax charia dafa am lu mu nangu, am lu mu nanguwul. Nit nag boo xasee ba bokk ci benn aw yoon, te yoon wa sunu borom woote ko, te kam jox ndigal woote ko mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal ni bismillahi rahmaani rahim, wa in tutii'uhu tahtadu, boo leen ko toppee jub. Moo tax Yàlla yonent bi la ñu booleel. Ab jullit nag, bu dee jullit bu góor bu bëgg a denc ku dul jullit bu jigéen, dafa am lu ci sharia wax. Loolu sax day sunu borom mi borom jaam ñi moo ko waxal boppam. Boo demee ci suratul Maïda, Cheikh Mahamadul Mustafa, sunu borom ak bismillahi rahmaani wal muhsanaatu min al muminaat, waaye nag wal muhsanaat min alladina utul kitaaba min qablikum. Ab jullit daal sañ ñaa denc moroomum jullitam mu jigéen, sañ ñaa denc ñi ñuy tuddee ahlul kitaab, di ko téere yi, maanaam juif bu jigéen, ab jullit sañ na koo denc. Chrétien bu jigéen, maanaam chrétien, ab jullit sañ na koo denc. Waaye nag sañ ci denc yéefar, waaw, sañ ci denc ab yéefar, maanaam koo xamante ni bokkul. Par exemple da ngay gis ni sunu borom wala tunkihul mushrik, wala tunkihul mushrik, bu leen takk ñiy bokkaale ak Yàlla, maanaam yéefar yi, maanaam ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, ay ate lañu, ay ku gëmul Yàlla, waaw, gëmul Yàlla, waaw. Ni bu ko jullit bu góor takk, jullit bu jigéen bu mu sëy foofa, waaw, surtout Baqara. Waaw, nga loolu laagoogu li taxrim la, waaw, moom dafa. Kon diggante ñaari way dencante yi, bu dee bu jullit bu góor bi moom sañ na ko takk ab chrétien wala juif, jullit bu góor bi sañ na ko. Waaye nag jullit bu jigéen bi sañuta sëy ku dul ab jullit. Jullit bu jigéen bi sañuta sëy Ku dul ab jullit boo defee def na loo xaraam, waaw.
Mais bu dee jullit bu góor su takkee ku dul ab jullit, ndax bu ko takkee daf koy tuubal wala naka lay def? Daf koy bàyyi ci diina jëm neen wala?
Waaw, xam nga loolu dafay aaje ci ni ko sunu borom waxee. Boo demee sax ci sharia da ko gën a jàngal ni boo takkee ku dul ab jullit, maanaam ab juif wala ab chrétien, même buy dem église sax sañ nga ko gunge ba ci buntu ba, même bul dugg, waaw.
Yow ku góor ki ko takk.
Yow mi ko takk tey jullit, buy dem église mën nga ko gunge ba ci buntu église ba, mu dem defi ak julleem, bu génne ngi naat.
Kon da nga koy bàyyi ci diineem.
Koy bàyyi ci diineem ci coobareem nag, ndax ñaare gis nga diine amul contrainte, laa ikraaha fi diin. Suñu borom dafa ni diine kenn du ci forcer kenn, waaw. Moo tax diine amul contrainte, waaw. Tey nga gëm par force, Yàlla mi borom jaam ñi waxu ko jaam ñi masama keneen, waaw. Tey nga gëm par force, sunu borom dafa ni bu la neexee nga gëm, bu la naqaree nga wet, ndax Yàlla yatta jaam ñi. Diine nag moom amul contrainte, waaw.
Macha Allah. Léegi bu dee ku jigéen ki moom, pour mu sëy ak ku dul tuub jullit, kooka daa war a tuub wala?
Waaw, xam nga ku jigéen jullit bu jigéen moom, bu fekkente ni ka ko bëgg du jullit, charte bi ci charia mooy kooko na tuub ba pare, waaw, bu ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, doo ko dugg, waaw. Waaye nag bu loolu amul, charia da ko xaraamal bi ittifaqil ulama salafan wa xalafan, ñoom ñëpp ijmaul umma daje nañu ci ni loolu xaram na. Jullit bu jigéen daal, jullit bu góor dong lay sëyal, loola keneen ku mu bëgg a sëyal day dugg ci diine ba pare. Waaye nag kantaan nag ñu def pas-pas bi te du jullit, sharia da ko xaraamal.
Macha Allah, lii daa war di leer, ndax fi ñu toll nii mën nañ ni sax question d'actualité la, parce que bari na ñoo xamante ni dañ ciy dugg wala ñu koy def, waaye duñ xam sax, duñ xam. Bu dee ku jigéen ko du xam naka la ci war a doxee, waaye bu dee ku góor ki tamit léegoo-léeg day jàpp ni sax moom forcément rek ndaw si nga xamante ni moom la takk dafa war a tuub.
Waaw, loolu de mooy li nga wax rek. Ñaari ginnaaw Yàlla muy borom jaam ñi mën dina amul contrainte. Boo bëggee juif mën nga ko takk bu jigéen, boo bëggee chrétien bi mën nga ko takk, waaw. Boo defee ci kanta day tuub ak du tuub ci moom lay aje ak jëflante bi ngay jëflante ak moom. Waaw, jëflante bi, xam nga diine ay jikko la rek nag. Waaw, Cheikh Moustapha, diine ay jikko rek la, maanaam jikko ju rafet moo tax ñu bari dugg ci diine ci ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jikkoom, jëflante bu rafet moo tax diine bu mu la ko bëggee tënkal, c'est la bonne manière, waaw.
Maanaam ku góor ki mën na takk ku jigéen ki, am nu mu doxee ak moom ba convaincre ko te duñu ko defal nangam, macha Allah.
Moo ko waaw, noonu daal, tubaarkalla, tubaarkalla.
Am na solo. Léegi laaj bi ci topp mooy su fekkente ni ku góor ki ak ku jigéen ki, ñoom ñaar ñëpp Yàlla dogal na du ñu ay jullit, ñoom ñaar kenn ci ñoom wala ñoom ñaar ñëpp ñu bëgg a tuub dugg ci diine ji, loolu naka lay def?
Waaw, bu fekkente ni nag ñoom ba ñuy dencante nekkuñu ci diine lislaam, léegi ñoom ñaar ñu bëgg ñu dem ba bëgg a tuub, bu boobaa bu ñu tuubee ñoom ñaar, lislaam tasul sëy boobu, day continuer. Tuub na, tuubandoo nañu, lislaam tasul sëy booba, dafay continuer, sëy bi day continuer. Bu fekkente ni nag jigéen ji maanaam moo bëgg, bu fekkee góor gi moo bëgg a tuub, nga xamante ni ñoom nekk ñu woon ay jullit, waaye jigéen ji, góor gi bëgg naa tuub te jigéen ji bëggu ko, waaw. Góor gi bu fekkente ni tuub na te jigéen ji tuubul, benn ci ñaari diine yi la bokk, bu boobaa sëy ba day continuer, lu dul ñoom ñaar ba ñu nekkul ci diine, sharia xaraamal na diggante yooyu, ndax ku demee ni sa sœur wala koo xamante ni dalaa xaraam wala koo bokkal ngeen namp benn ween, waaw, yooyu yëpp sharia dafa seexlu lépp lu dul noonu, ndax nit dana la jege ci jegewaay boobee da lay daal di xaraam. Bu fekkente ni nag ñoom ba ñu nekkul ci diine ja, xëy na fa la ñu nekkoon loolu bañu ko, bu boobaa bu ñu duggee ci diine ji, lislaam sharia da koy tas.
Day tas sëy boobu, ndax boo leen bokkee namp wala ngeen bokk muy sa sœur nga xam te ni xaram na la. Xam nga sunuy rek moo dagan, sunuy bàyyi, sunuy ndey, waaye boo nee mag rek, mag moom rek, nga xam ne day mel ni yéen a bokk baay wala yéen a bokk ndey wala yooyu, day daal di xaram. Waaw, ñoo bokk ñoo rek. Waaw, kon bu ko defee foofu tamit dafay am solo ñu taxaw ci leeral ko foofu. Kon ku jigéen ki bu fekkente ni nag mukk góor ki xaramante wuñu ca ba ñu nekk ci yeneen diine ja, ku góor ki tuub te ku jigéen ci mi ngi ci kenn benn ñaari diine yooyu, sëy bi day continuer. Waaw, bu dee ku góor ki moo tuub nekk ab jullit te jigéen ji nekk benn ci ñaari diine yi, moo xam juif, moo xam diine chrétien, bu boobaa sëy bi day continuer. Waaye nag bu dee le sens contraire, waaw, dafay bàyyi ku jigéen ka mu kon ne diineem. Gis nga si sharia, moo tax sharia du xel mu rafet, ay texte la, ay texte la. Léegi da ko fay bàyyi mu kon ne diineem. Waaw, ndax ginnaaw diine amul contrainte, da ko fay bàyyi mu kon ne diineem. Léegi nag bu fekkente ne nag ci wetu ku jigéen ki la, bu boobaa jigéen ji bëgg a tuub te góor gi bëggut a tuub, foofu am na ay sew-sew. Am na ci boroom xam-xam bu mag buñ naan Muhammad Salim Al Awa, bind benn téere bu am solo, tudd ko al fiqhu al islami fi tariqi tajdid. Am na ci professeur yi gën a mag la ci àdduna, jàngale ci daara yi gën a kawe, bind téere boobu. Waaye boroom xam-xam yu gën a mag ci àdduna bi bañ ko liiree, ndax ci ñetteelu tabaa bi la toll, ci ñetteelu mool bi, ñëpp dañ ko apprécier ci boroom xam-xam yi mag yi ci wàllu al fiqhul islami. Mën naa bàyyi xel foofu. Question boobu dañ ko daan posé. Dafa am benn mbooloo mu mag mu nekk Europe moo xamante ni ci wàllu diine l'islam ak gëstu ko ak atte yi, ifta yi, ci la ñuy yëngu. Am benn libanais boo xamante ni mi ngi tudd Cheikh Faysal Mawlawi, xaalim bu mag la moom sax, bokkoon demoon na ba yore maanaam trésorier ci mboolem borom xam-xam yi ci àdduna yëpp, seen mbootaay googee. Jamono bi ko Yusuf Qaradawi, borom xam-xam bu mag boobu nekk Qatar te d'origine égyptien, bi mu jiitee mboolem borom xam-xam yi ci àdduna yëpp, xam ne moom tabarka xam-xam diine ci àdduna bi référence la ci moom, marja la ci moom Yusuf Qaradawi. Faysal Mawlawi moom tamit référence la. Waaw, ñooñu fa am daje bu amoon ci année 2000, 2001 ci borom xam-xam yi ci continent Europe. Ñu gis ni jigéen ñi dañuy bëgg dugg ci diine, waaye ñu bari ci kàngami lislaam yi dañ neen leen boo leen duggee rek sëy ba day daal tas automatiquement, comme mazahibul arbaa yi dañ ci cautionné daal, sëy ba buggee rek di daal di kii. Léegi nag ñu def ci benn colloque, daje ci Faysal Mawlawi moom, kilifa gu mag googu moo doon vice président bi, bind da ciy bind. Boo demee ci al fiqhu al islami fi tariq tajdid, da nga ko ci fekk mu koy leeral. Te mi ngi amee woon 2001, juillet 2001. Waaw, ndaje moom ñu ciy gëstu, parce que gis nga charia dafay aaje li ngeen di tudde informaticien yi mise à jour, mise à jour nga war a actualiser. Waaw, mise à jour moo tax toujours charia delluwaay yi ñaar la, mooy alquranul karim ak sunna, sunna bu leer bu ñu déggoo. Waaye ya ca des di mazahib yi ak firaq ak yëpp du source, ay référence la. Référence ak source nag bokkul, yi ay référence lañu. Waaw, source bi nag bi mag bi, boo demee ci taarix tasri al islami, al asas mooy lan? Mooy téereb sunu borom bi ak sunu yonent bi alayhi salaam bi nga xamante ni daje nañ ci wér gi. Waaw, bu dee jigéen ji ci loolu, ginnaaw ñoom dañuy ñu bari dañuy bëgg di tuub, surtout ci côté Europe, laal na sax ci côté Afrique, yu bari bari dañuy bëgg di tuub, waaye Ni ñuy duggee ci lislaam, jigéen ñi dañuy am jafe-jafe, ndax buñ ci duggee ni bu ñu duggee ci lislaam, charia day tas suñu sëy bi, te bëgguñu tàqale ko suñu borom kër ak suñu njaboot. Te it la ëpp ci ñoom ci wàllu droit de l'homme ci ñoom ak droit de la femme ak droit de l'enfant ko dañ ko respecté. Xam ni boo takkee nit, am na ci loo xam te ni wàllu gëm-gëm da nga koy respecté ci moom, donte sa soxna la, waaye la mu gëm da nga ko koy waggaral. Xam nga loolu bari na ci côté Europe. Léegi nag ñoom bu ñu ko jàngatee, ñu jàngat loola, xam ni am na ci ay hypothèses yu ñëw, ñetti hypothèse. Yusuf Qaradawi, boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ne jiite woon na mboolem boroom xam-xam yi ci àdduna bi te nekk Qatar te d'origine égyptien, daal di ni man ñi ciy ifta te bëgg a lal fu dëgër mën nañoo dellu ci ñett. Bu njëkk ba mooy Aliyun karamallahu wajhahu, ñaareel bi mooy Omar ibn al-Khattab, ñetteel bi mooy imam az-Zuhri. Daal di ni biñ ko waxee Aliyun ni ko kii kat jigéen ji daa tuub te boroom kër bi nekkagul ci diine, Aliyun karamallahu wajhahu daal di ni boroom këram moo ci gën a yey ci moom ñeneen, bu fekkente ni amul contrainte indil ko xatalu ko ci diineem. Dégg nga, waaw, Aliyun, waaw, ndaxte Aliyun moom la yonent bi wax ni ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuha. Xam-xam bu doon néeg la, may néeg bi man Rasulullah, waaye buntu ba mooy Ali. Ali daal di ni bu fekkente ni jigéen daa tuub te góor tuubul te borom këram tuubul, borom këram moo gën a yey ci moom, bu fekkente ni nag doxul digganteem ak gëm-gëm. Ali al-allaama Yusuf Qaradawi daal ni nañ dellu ci Ali moom wala ci Omar ibn al-Khattab amir moom usuli la, borom xam-xam bu xóot la ci wàllu diine al fiqhu. Omar amirul muminin dafa jigéen ji tuuboon te borom këram nekkul ab jullit, Omar ibn al-Khattab da ko tànnloo taxyiir, da ko tànnloo: bu la soobee nga des ca sëy ba, bu la soobee nga génn ca sëy ba. Kon li nga koy dégg mooy boo indil contrainte ci sa pas-pas mën nga caa des, bu indee contrainte mën ngaa dem. Imam Zuhri, borom xam-xam bu mag boobu nga xamante ni marja la Hanbal ba néew nañ imaamu Hanbal Ahmad ibnu Hanbal, borom ngir moom Hanabila yi néew nañu muy seere, dafa ni Zuhri maanaam ci wàllu xam-xam ak sunna tegtal la ci, ndax li mu solo ci ay ahadis yëpp wér. Imam Zuhri, waaw, kàngam gu mag, xëy na dafa wax ni bu fekkente ni jigéen daa tuub te boroom këram tuubul, sëy ba mën na continuer, lu dul qaadi yi maanaam ci état islamique xool ni sëy bi da ko war a tas mu tas ko, waaw, waaye sëy ba mën naa continuer. Waaw, imam Az-Zuhri. Kon nga dégg ci ni ñu ni nag léegi kon yaadde yeeg hypothèse yi nu muy demee, ñu ni bu fekkente ni jigéen ji dafa tuub te boroom këram tuubul, bu boobaa ñenn ñi dañu ne na jàpp idda 3 weer, bu fa borom këram ba bu fi borom këram ba tuubee ci 3 weer yi, sëy ba day continuer, duñ ko takkaat. Ñeneen ñi daal di na jàppee idda bi idda ca jeexee sax mën naa taxaw lu yàgg ngir xaar borom këram ba dugg ci diine. Heure bu duggee ci diine lu mu yàgg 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 duñ ko takkaat, day continuer. Ñeneen ña daal di ni bu so jigéen tuubee nekk ab jullit te borom këram ba tuubul, bu jàppee idda, bu idda ja jeexee day yëkkati atte ba mbiram ci attekat ba, attekat ba tas sëy ba charan. Lii kon nga gis ni moo tax nag Cheikh Al Faysal Mawlawi daal di wax ne kon l'islam daal mu yokku moo gën, kon waruñoo indi contrainte, war nañ koo xoolaat, donte nag saxaaba yi wuute nañ ci, borom xam-xam yi wuute nañ ci, borom mazahib yi wuute nañ ci, waaw, waaye toujours l'islam dañ koy liñ naan li ma la waxoon léegi rek, dañ koy li naan mise à jour. Waaw, xam nga dafa am benn texte juridique bu am solo bu fuqaha yi di jëfandikoo, mooy al ibratu Bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab. Maanaam mbir boo amee mbir moom dañ cee natt yeneen mbir, natt ko ci bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab. Kon dafay mel ni ñenn ñi nga xamante ni seen di jëkkër indi leen contrainte ci la ñu gëm te ñu bëgg diine, moo tax ñu baree bari ci Europe jigéen ñi ñu bari ñu ngi dugg ci diine, waaw, ñu bari, waaw. Waaye nag li ci doon ragal mooy sëy ba tas, ñu taq ak seen njaboot, seen njaboot yi am ay jafe-jafe. Léegi nag bu fekkente ni loolu ñenn ci borom xam-xam yi cautionné nañ ko, parce que Ali atte na lu mel, Omar ibn Khattab atte na lu mel, Zuhri atte na lu mel, te ñooñu ay kàngam nañ ci diine ji. Ah, kon boo defee ñoo xam ni lii la ci chariatul islamiyya wax, donte nag hypothèse yëpp wér na, baax na, waaye may tekkal ñëpp ñu dem ci téere boobu nga xamante ne borom xam-xam boobu ko bindee, Mohammed Salim Al Awa, di gëstukat bu mën déggoog jamono, wax dëgg Yàlla, di jàngale ci université yu mag yu bari, def téere boobu al fiqhul islami fi tarix tajdid, ñu dellu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na solo. Kon gaa ñi nañ ca dellu daal di xam bu baax a baax lépp loo xamante ni umpan nañu. Waaye xam naa ni itam képp koo xam ni mbokk yi seetaan nga émission bi, lépp lu la réeroon umpan la ci mbir moomu, ci wàllum dencante ci diggante jullit ak ku dul jullit, wala sax ñaar ñoo xamante ni du ñu ay jullit waaye bëgg a tàbb ci li nga xamante ni moo di diine ji, moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki, li mu ci wax lépp ñoo ko déggandoo. Kon mbokk yi, képp ku ci bëgg lu la leer rek, boo seetaanee émission bi, macha Allah, dina la leer. Ba tax na kon mbokk yi ñuy jaajëfal, waaye itam di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, di leen wax ni it mubarak. Waaw, moom lañ leen di wax, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jéggal képp koo xamante ni rek daa jiitu, waaye itam Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñi nga xamante ne ñu ngi fi itam, defal ñu jàmm ak salaam, defal ñu tawféex. May wax rek déwénati képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan ci Thiès Info, di bég ci yéen, di leen jox seen wàccuwaay. Kon nag oustaz, xam naa ni professeur, xam naa ni kon kàddu mujjanteel gi rek nga tàggoog ami internet Thiès Info.
Waaw, xam naa rek di sant sunu borom subhanahu wa taala, di ñaan lu ci jub rek ñoo xam ne ndimbalal sunu borom la, lu ci dëng rek ñoo xam ne ab jaam moo doon jéem rek, ndax sunu li diine ji dañ koy war di waxtaane ba pare nag moderniser ko, surtout nag ndax l'islam ñaar rek la. L'islam su dama koy wax ne dafa am lu invariable ak lu variable, maanaam usul yi, keno yi du changé, keno yi moom du changé te toujours, waaye nag jamono day changé, ndax xewoon xewatul, laamoon amatul. Bu ko defee boroom xam-xam yi mag yi di xel li di ko dëppale jamono, loolu la jamono aaje, ndax jamono dafa aaje ay boroom xam-xam yu mel ñooñu ma tuddoon nekk ci sunu biir di xel li xam-xam boo xamante ni da lay leer ni xam-xam la boo xamante ni usul yëpp Alxuraan la ak sunna ak saxaaba yi nga xamante ni ñooy delluwaay yu mag ak taabiin yi ak aimma yi nga xamante ni ñoo tas lislam bi. Ñu ko defee ñu méngale sunu dundin ak sunu diini bu dul xët sharia.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal, def ko ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, def ko ci kii nga xam ne moom laa jàkkaar lool di Assane, waaye itam mu def ko ci professeur l'éminent professeur sax lañ koy woowee, ndax xam-xam bi macha Allah foo ko natt rek weesu na ko. Yàlla na Yàlla def jàmm ci yow, may la gudd fan ak wér, def ko sa njaboot, def ko ci man seen mbokk seen xarit Fall Damel, surtout buur seen bàyyi Serigne Saliou. Jërëjëf.